Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyoo bu baax di ziar mboolem internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen chaîne bu mag bii di ASG Production. Ni ma koy faral di waxee, c'est l'information en temps réel wala boog xibaar ci tàng-tàng bi. Di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak safoo bi. Di ñëwaat ak yéen tey ci benn édition spéciale, nañ ko yàgg ànd ak yéen. Ñu dalal tey jii ci kër gi gan, waaw, gan goo xam ni wax dëgg fa Yàlla, ku ko xamul ni dégg nga ko, waaw, doon ku Yàlla baaxal, sunu borom may ko mu yëngu ci wàllum ñaan, jafe-jafe yi nga xam ni askan wi ñoo ngi koy dund ci wile jamono. Sunu borom ñàkkul ni am na ay docteur, am na ay médecin yoo xam ni indi na leen ci ngir saafara jafe-jafe yooye, ngir suñu borom moom jaamam ñi nee na leen lu ma sàkk ñoo ma ci gënal. Waaw, kon faaw dana am ñu mu yónni comme missionnaire ñoo xam ni seen taxawaay doon lenn lu dul dimbali nit ñi ci seeni jàngoro. Waaw, ñu dalal tey jii ku am solo, wax dëgg fa Yàlla, di ko jaajëfal bu baax ci invitation bii mu ñu nangul, nga xam ni jamono ji xat na, wax dëgg fa Yàlla, jotam sax may ko. Waaw, waaye nag ni ma ko yàgg waxee moom, koo xamul nu nga koy def moom nam la defa tax. Waaw, ñun ñoo ko ñaan, ñun waa ASG Production, muy Serigne Massila Kasfu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Massila, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu lay nuyu, di la delloo nuyu ak ziar, di nuyu itam waa Sénégal yëpp, waaye di jaajëfal tamit mboolem waa Sénégal, te tamit di rafetlu sa liggéey, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawfeex, may nu wér wér la ak gudd fan, te musul ci seytaane, musul ci bépp jullit, waaye te musul ci réew mi waa Sénégal, waaye te musal ci mboolem adduna bi, bi jaay Cheikhna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Massila Kasfu ci laaj bu am solo, ci nuyoo bu am solo bi, wax dëgg fa Yàlla, nga xam ne mbégte dugg nañu ba nga xam ne kéemaan, xam na ni moom émission bi taarikàlla. Waaw, bu yeboo ngeen xaar ko ba mu jeex tàkk rek. Waaw, nar nañ fay wax lu am solo, wax dëgg fa Yàlla. Di wax ni rek képp koo xam ni bëgg ngaa jëflante ak sang bi, mën nga ko woo ci bu mu jokkoo gi jëlal 77 611 83 55 wala le 77 087 42 55, le 77 611 83 55 wala le 77 887 42 55. Baa nga fekk ko fii ci Touba Darou Salaam, wala bu ngeen jokkoo rek njort na ni sa aajo dina faju, dina faju. Sëñ Massila Kasfu, waaw, xam naa ni kasfu bi, kasfu bi. Wala sama xel yi nga xam ni jànguñ sax, waaye baat bi daanaka kéemaan gi mu kéemaane. Daanaka boo déggee rek kasfu, kasfu, bari na ñu koy wax te amaana kéemaan la, xamuñu lan la baat bi daal doy waar. Ñu bëgg nga ñëw ci lu waral kasfu bi, kasfu bi.
Waaw. Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikratan wa qalbi arshida. Jërëjëf Sëriñ Abdou Samad Gueye ci laaj bu am solo boobu, dinaa ci sawar lool ci tontu ko incha allahu taala. Mu mel ni baatu bi kasfu suñ ko waxee baatu arab la, mooy loo xamante ni rek Yàlla da koy wuññi, dañ la ko wuññi. Comme ni nga xamante ni tey dangaa muuroon benn mbir, ma ñëw nga muri ko ba ma gis ko, wala nga muuri ca tuuti ma gis ko, xam ne lii nangam la. Comme tey par exemple soo tegoon fay mburu, soo ko muuree, soo yëkkatee yi kii bi li nga ko muuree yëpp dina xam ne lii mburu la. Waaye soo yëkkatee tuuti ba ma gis bopp bi, dina xam ne lii bopp mburu la.
Su ko defee nag lenn ci ay jaamam moom Yàlla buur bi tabaaraka wa taala ci coobareem mooy nga xam ne faala limaa yuriidu di allaamul xuyuub, xam-xam yooyu nga xam ne ku ko soob la koy xamal, ci la lay wuññil mbir nga xam ko luy waaj am. Mu nekk loolu la ñuy tuddee kasfu, mooy loo xam ne la ko wuññil nga xam ko. Su boobaa nag kasfu boobu du doon loo préparé, du doon tim loo waaj, ci coobare Yàlla rek la la koy defale. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax nag ci loolu. Te tim kasfu bu xasee am, maanaam kàcc dootul nekk ci ginnaaw.
Dëgg la.
Kon kasfu mooy safaanu kàcc.
Dogguma la, waaye mu mel ni kon bari waan na ñoo xam ni woote woo kasfu te doonu loo xam nit mën na koo utal boppam daal, suñu borom mooy xool jaamam ba mu neex ko mu defal ko.
Waaw, ba Yàlla mooy xool jaam bu ko neex rek mu mooy ko kasfu.
Macha Allah.
Te lépp loo wax te teg ko ci kasfu rek, kàcc du ci am.
Dëgg la.
Waaye lépp looy làmbut te tegoo ko ci loo xamante ni Yàlla moo la kon loolu mën naa nekk kàcc, mën naa nekk dëgg. Parce que tim seytaane dafa am ñu muy kasfu. Ndax Yàlla nee na wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim. Maanaam seytaane ci boppam dafa am ay wàlli yu, maanaam nga xam ne ñoo méngoo ay mbiram. Su ko defee nag seytaane ci boppam day yebal ñooñee ñu ñëw xiirtal ci ki nga xamante ni day natt natt lu dëgg. Su ko defee nag ñu di ko jox ay xibaar, léeg-léeg ñu jox ko yoo xam ne vrai la, waaye tamit léeg-léeg yoo ñu indi yoo xam ne dañu koy sànni. Te lu bëri mi ngi jógee ci yenn jinne yi daal. Nekkul ne jinne yëpp la, parce que jinne tamit li muy doy dawar, am na jinne yu baax, am na jinne jullit, am na jinne yéefar.
Waaw, jinne bari na gaa yi xumbal de naan jinne jinne te xamuñ ci xeer. Nga dimbali nit.
Da waaw Waaw, jinne sax doonte xam nga ko sax jarta damoo, ndax doomu aadama gën a for jinne. Maanaam li war ñëpp xam mooy doomu aadama malaayika mi ngi ci moom bu ko sàkkoo, jinne mi ngi ci moom, doomu aadama ba noppi tamit am lu nekk ci doomu aadama loo xamante ni nekkul ci jinne.
Dëgg la.
Parce que jinne moom loo ko am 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 am, jinne dafa am lu muy ànd yow muy intérêt personnel. Su ko noppee gis ci yow jàmb na la, su boobaa dafa lay xeex, di la teg ay santaas, di la feebarloo. Baraa na nit ko yor jinne bis, maanaam jinne yi dañuy ànd ak moom ba bis rek ñu jàmb ko. Su ko defee dañ koy teg ay xeeti feebar yu métti yoo xamante ne dañ koy teg ay nattu daal, maanaam di ko wéradil, di ko laaj ay sarax yu mënta génne, te sarax yooyu su ko génneewul su boobaa daf koy indil ay problème. Jinne moom mi ngi gën a neexee ci ndaw, maanaam nit ki bu amee ay jinne ci waxtu ndawam muy def li mu bëgg, su boobaa moom du namu dara. Mais nag jinne dafa am âge boo xamante ne soo fa àggee dafa lay dawal, rawatina nga am bijaaw. Am na ci jinne yoo xam ne maanaam ñu muñ borom bijaaw. Moo tax boo xasee nekk mag rek daanaka dootuñu am ci yow wàll. Lañ la daan wan lu bari tim dañu koy def safaan. Ñu kii foofu ñëw tuuti ci baatu kasfu ba tey, ndax dafa xaw a yaatu.
Kasfu, waaw.
Dama lay leeral la kasfu dëgg-dëgg kasfu mooy lan, mooy li lay Yàlla wan. Parce que su ma la waxee loolu, su ma ne la li la mooy luy gis rek, keneen mën naa dégg ne kon ñi am jinne kon am nañ kasfu. Déedéet, kasfu ci Yàlla lay jógee direct. Soo xoolee téere ba Sëriñ Tuubaa bi tudd Jaalibul Maraaxib, am na bay muy wax naan wasalliman bil xisbi wajjan kutubi kasfu yuril ko yóbbu doon at bi.
Ñëwaatal ci bayit bi.
Waaw, sëñ bi dane wasalliman bil xisbi wajjan kutubi kasfu yuril ko yóbbu doon at bi.
Macha Allah.
Maanaam sëriñ bi dane mi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kuréelam, di ñaan Yàlla mbindam mi, maanaam téere mi nekk wane waayu xam-xam boo xamante ni Yàlla dafa loo ko xamal te du ànd ak coono. Li ma la waxoon ci ginnaaw tamit ne la kasfu du ànd ak kàcc, moo tax sëñ bi teg ci weneen bayit muy yaama bi faaraqini taxmiin salli ala man ismuhu maamun. Maanaam wax Yàlla ne ko yow mi nga xamante ni yaa ma tàqaleeg ay neen, yaa ma tàqaleeg wax lu dul dëgg ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy maamun di ko ñu wóolu. Xamante ni Yàlla bu la mayee kasfu da ngay doon ku wóor, doon ku wóolu, ba lépp lu waxati ni da nga koy teg ci xam-xam bu leer, waaye tamit teg ko ci xam-xam bu wér. Xam naa ci gàttal daal suñ ko doon topp mën nañ cee wax 24 heures, mais loolu la ñuy tënk ci kasfu si.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la. Macha Allah. Di fàttali mbokk yi ni bari wan na gaa yi xëy di tëb di dal, waaye kii li waral ñu invité ko tey day doon ko xam ne dañoo gëstu biographie mën nañ ko wax, nga xam ni dundam jëm alxuraan la ko jox, nga xam ni jàngale na alxuraan, jàng na, jàngale na ba lu baree baree bari feeñ, loolee ñu koy dégg muy lu am solo, macha Allah.
Moo waral ñu invité ko tey jii ci édition spéciale bi ngeen xam ni seen site bu mag bi du n'importe qui lay woo, du n'importe quel waye maa ngi tudd ci kàddu baax sëñ bi ci lay woo, waaye macha Allah ñu am solo, ñu amal njëriñ askan wi, ñoom la ñuy invité ci xeetu plateau yu mel nii, ñu mën a seq ak ñoom waxtaan ngir dimbali askan wi. Di fàttali ni képp ku ko bëgg a jokk mën nga ko woo ci le 77 611 83 55, wala nga woo ko ci le 77 087 42 55. Sëñ bi, xam naa ni jamono ji kéemaan la, kéemaan, nit ñi sonn nan, sonn nan. Bari na ñoo xam ni li ñuy dañuy yor lu ni gaañ, waaye du ne seen loxo. Waaw, du toog seen loxo. Gis koo xam ni day xëy añee ginaar tey, suba du am sax lu mu añee. Gis koo xam ni day tàmbali maam bi macha Allah, dem ba ci biir leneen ñëw fanqal ko. Nit ñi di wax cat daal, cat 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 cat. Ana loo ñu ci mën a baaxee, sëñ bi?
Dëgg la, comme li nga xam noonu ne ñu bari dañuy am dara mais day mel ni yoruñ dara. Loolu wolof daf koy wax loxo bu bënn.
Loxo bu bënn.
Tegtalewul nag ku ñàkk wërsëg, waaye dafa yor wërsëgu lantinoor.
Oh ha, sama gars yi, tey du yomb de. Waaw.
Waaw, wërsëgu lantinoor.
Sëñ bi laa dégg nag.
Wërsëgu lantinoor. Wërsëgu lantinoor mooy foo toll da nga am loo recevoir, waaye doo am loo téye.
Lantinoor du tee diw di.
Du tee diw, waaye du manqué diw tamit.
Waaw.
Oh, du tee diw. Am na ñoo xam ne wërsëgu indi lañu yor inde.
Macha Allah.
Maanaam danañ téye, waaye daanaka buñ téyee ab diir day àndandoo yëpp dem.
Tey Yàlla yaa ngi ci Yàlla musal.
Ba sax duñ mën a wax ne lii lañ ci def, wala fii lañ ko jaarale, wala fii lañ ko dugal.
Dëgg la.
Léegi nag loolu li nga wax léegi, cat dana koy def. Daanaka baatu cat moom suñ ko waxee ci wolof mooy lu sew. Gis nga maanaam bën bënu puso ni mu jàppandee ci mu dugg ab yére, noonu la cat jàppandee ci mu dugg doomu aadama.
Lii la tubaab naan révélation. Hey, maa xam ne tax ma invité sëñ bi. Jërëjëf.
Maanaam cat dafa sew a sew a sew a sew a sew ba kenn mënu koo gis, waaye dafa dijj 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 ba kenn mënu koo puus. Xam naa li ma lay wax nag mën na la xaw a jaaxal tuuti.
Waaw, ah man kay fi mu ne moom.
Maanaam dafa woyof.
Hey sama gars yi.
Dafa woyof. Toy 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 ba su lay dugg doo ko yëg. Waaye dafa gis garna garna tim ba su la jàppee doo buus. Kon war nañoo mën a xam cat mooy lan. Cat tim xanaa xamoo ne sëñ Guèye, nit dana judduwaale cat. Nit dana faatu cat topp ko.
Waaw, loolu yéeme na di sëñ.
Waaw, ndax nit ki yaayam dana ko ëmb, am ay weer, ñuy wax diw di ëmb na, diw di ëmbam, diw di ëmbam, diw de boo demee Seex la am, diw de boo demee doomam bi mën naa rëy, doomam bi de mën naa nii naan de. Cat loolu dana topp ñu ndey ji, waaye dana topp doom ji.
Dëgg la.
Nit ki tim bu ko cat jàppee, jàpp ko jàpp ko, doonte sax mi ngi koy saafara, waaye cat lu naqaree saafara la. Waaye tim daanaka mën nañ ne mënoo koo tàggaleeg doomu aadama. Tey nit ki mën naa yor cat, mu ñëw nga sangat ko, balaa ngoon jotaat lu toll ni la ci nekkoon nekkaat.
Ah waaw, ndax nit ñi ñoo koy jox te nit ñi du noppi.
Nit ñi duñ noppi.
Du noppi.
Kon li ci may sens mooy soo fajee nit ki wàllu cat ba pare, nga wutul ko kaaraange loo xamante ni cat du ko gaaw dugg. Xam nga tey puso ak lañ set ñaaw na lool.
Waaw. Waaw.
Waaye kii gën di ëmb lu woyof la te du leen xotti.
Dégg naa dëgg de.
Kon xam nga lan moo ko may kayit bi?
Waaw.
Kaaraange.
Waaw.
Waaye tey soo jëloon der bi gën a dëgër wala tisi bi nga teg lañ set, Da koy dagg.
Da koy dagg.
Parce que dañ koo puus mu jëm si ci moom te moom amul lu ko fekk.
Dëgg la.
Noonu mooy xottee tisi bi noonu. Ñàkk kaaraange moo ko waral. Amul couverture.
Dëgg la.
Kon cat soo ko bëggee faj ci nit ba tàqale ko moom, ginnaaw bi nga xamante ni cat mi ngi ci moom ba pare, boo ko sangatee ba catam dañ, danga koy defal loo xamante ni du mel ne cat du ko dugg de. Waaye ñun de tey suñ la ko defalee lépp lu maanaam cat bu la daan yàqal 100, 99 yi dana dañ ci
Macha Allah. Kon loolu leer na mbokk yi.
Kon sama classe bi nga xam ni loxo bu bënn lan yor ni ko sang bi waxee, man moom sama ba sëñ bi xam naa ni moom après moom yaa am loo ma defal loo xam ne day daal di fatt bët bën. Yéeme na, yéeme na.
Incha allah.
Kon mbokk yi, am na solo ndax dafa sonal nit ñi sëñ bi. Li tax ma posé la question boobu, dafa doon loo xam ne jamono ji moo sonal ñu bari, dañuy bëgg investir, bëgg liggéey, gis koo xam ni macha allah day am départ, waaye duñ ci teg at sax nga gis mbir yéen nërmelu, te ñaar yee kooku bu xisee ba daanu ngir mu jugaat du yomb ndax day découragé. Waaw, kon balaa ngaa dugg ci mbir, taxawaay ci day taxaw taxawaay bu am solo day baax daal, ndax ni ko yonent bi waxee, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Waaw, silaaxul moom ni.
Du'a silaaxul mu'min.
Jërëjëf sëñ bi. Waaw, kon mbokk yi ñu gën a farlu bu baax a baax ci lool. Xam naa dañuy wëyandi parenthèse bu ndaw. Waaw, ndax sonal na nit ñi, te it dégg naa ni moom borom kës fu moom mbiram la moom, muy wàllum impuissance sexuelle. Nga xam léegi sonal na ñu baree bari ndax jamono ji yi ñuy jëfandikoo jumboo jeeg, yenn aliments yi nga xam ni baaxut, nga xam ne engrais lañ ci def ba nga xamante ni boo ko jëfandikoo jafe-jafe moo la ciy topp, xam da lay topp ba ci sa biir néegu sëy. Sëñ bi, ana lan mën a dimbali mbokk yi ci loolu?
Jërëjëf ci si laaj bi. Mel ni ne yow kenn yaa ko laaj, waaye mbooloo ko laaj.
Dëgg la.
Ndax bari na ñoo xam ne am nañ kersa laaj ko nit, am nañ kersa tamit dem di ko jàmbat.
Billaay walaay.
Kon soo laajee laaj bi, laajal nga ko ñu bëri.
Dëgg la.
Te tim su ma tontu defe naa ñu bëri danañ ci jëriñu ci kàttanu Yàlla.
Incha allah.
Muy néew doole ci wàllu néegu sëy. Loolu nag danay am, mais wolof day wax ne lu yëngu lu ne la ko yëngal lu ko ëpp doole.
Maanaam.
Donte loolu am na doole, waaye am na yu koy waral. Ñàkk kàttan am na yu koy waral. Kàttan suñ ko waxee ci wàllu sëy, nekkul ne da ngay am doole ceene loolu la ñuy wax kàttan, déedéet.
Waaw, da leer.
Mooy ba ci sax bu dee ci wàllu kàttan sax ci beneen côté bi, koo xam ne maanaam dafa nekk mbëru làmb, defe naa bu roofoo day gaaw a sonn ndax amul doole, entraîné wul tim ba am kàttan.
Waaw. Endurance.
Waaw, waaye kàttan googu tim mën nga ko am ba pare te doo am kàttanu sëy.
Dëgg la.
Waaw, ndax liy dëgëral aw yaram ba mën a yàgg ci bëri, maanaam mu am physique, bokkut ak liy dëgëral ngóora ba mu am physique ba mën a yàgg ci la muy def.
Dëgg la.
Parce que dafa am yu koy yàq yoo xamante ni mënoo koo gis, wala ba am na ci yoo xamante ni mën nga koy jëfandikoo te xamoo ne mi ngi wàññi sa ngóor, fekk ne mi ngi koy delloo ba zéro. Bokk na ci yi koy waral rab.
Rab.
Rab nag, suñ nee rab, baatu wolof la.
Waaw, ba ñu bari sëñ bi dañuy wax rab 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 te maa ngi ñoom a yem, xamuñ ci dara, sëñ bi dimbalu ñu ci.
Waaw, li fi may njëkkee mooy suñ nee rab, maanaam wolof dafa baaxoo lépp loo xamante ni dafa am jëmm rek tey dund te nekkul doomu aadama, wolof tuddee ko aw rab. Maanaam rawatina rab yi ne ci àll bi ñu di leen di ragal.
Waaw waaw waaw. Dinaa rabu àll.
Waaw, rab, ok, rabu àll. Su maanaam nag su boobaa doo ci boole mbaam yeeg fas yeeg muus yi, ñooñu su boobaa ay mala lañ leen di wax. Waaye bu wolof waxee rab, da cay jublu ku yor jëmm te raglu. Raglu mooy rab.
Bind bu tooy, sama gars yi jël leen bind, waaw.
Léegi nag rab boobu mooy jinne rek ba tey, waaye dafa nekk jinne boo xamante ni dafa dem ba comme par exemple nit ki liggéey ba retraité, amul liggéey, muy dépense ci kaw intérêt yi koy xaritam di jox wala ay nitam ak wala ay matières yi yu muy dundee. Tey maanaam rab jinne bi day dem ba dund ba nga xamante ni màgg na, amatul dara lu mu jëfandikoo. Doon sax jinne moom baaxuwul di am, waaye nag moom mën naa joxe. Xam nga kon moo lay xamal ne ko jinne kon du dara sëñ amul ba pare di joxe, parce que jinne du liggéey, du gor, amul dëkkuwaay.
Intérêt du dara. Waaw.
Ci suñu dëkkuwaay yi la ñuy dëkk. Bu dee ci àll bi ñu dëkk ci lu mel ni ay janj wala ay guy wala ay daqaar. Bu dee ci dëkkuwaay yi itam mën nañu dëkk ci suñu néeg wala ñu dëkk ci duus. Moo tax dinaa bàyyiloo xel képp koy dugg ci wanag na nga xam ne yaa ngi koy fekk jinne, te jinne seytaane la ñu doon. Moo tax ñuy taamu booy dugg ci wanag nga léemu, ndax li fekk yaa ngi ci wanag wa yaa seytaane fa bokk nekk, te maanaam seytaan yooyu ay xeeti jinne lañu. Léegi nag jinne yooyu itam mën ngaa dem ci wanag mu topp la. Loolu su loolu sax su boobaa wàllu jinne lay doon. Jinne ak rab dañoo xaw a jege te xaw a soree. Mu ñëw ci rab, maanaam rab daf lay fekk Nga nekk nit ku correct, dara du la dal. Mu dugg ci yow, jaxase sam xel ba nga xamante ni mën ngaa nekk dof wala sa xel mi jaxasoo. Mu lay digtal ay sarax, ay nag wu ñuul, ginaar gu ñuul, béy wu ñuul, béy wu mel ni béy wu naar, fekk moom moo ko soxla.
Dëgg la.
Naan soo defee lii de da nga am lii, soo defee lii da nga am lii. Loolu am na xeeti jinne yu koy def. Rab nag, li war a rab sonal ñu, ñun ñu ci bëri suñu maam dañoo yor ay rab, yor ay xamb ki kuur ak i njaq. Léegi nag su ko defee ñoom dañ leen daan toppatoo. Toppatoo googu nag ñu leen daan toppatoo, bu fi maam yi jógee te amatuñ ko leen toppatoo, ñoom su boobaa duñ toppatoo sët yi de, waaye dañ leen di topp pour yàqal leen.
Xam naa ne.
Xam nga toppatoo bokkut ak topp.
Waaw, ak topp.
Waaw, nit ki mën na laa topp ñaari façon topp. Mën na laa topp pour nga neex ko mu def la référence. Mën na laa topp pour dee roy, mooy comme loolu rek. Waaye te mën naa topp pour yàqal la.
Pour yàqal la, waaw.
Léegi nag su la toppee nag pour yàqal la te xamoo lan la, fa nga gën a yaakaaree say mbir fa lay jaar. Te fi mu ne nii góor moom bu ñu ko xasee wax góor rek, lañuy yaakaar ci moom waaye mooy wàllu ngóor bi.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel baax na la nga gën a am yaakaar, maanaam fa lañ lay yàqalee.
Bu baax. Te sëñ bi kay maa ngi ni këmm.
Day tàmbali téye sa ngóora. Boo waroon a am 40 minutes wala 45 minutes ci combat, daanaka boo defee 2 minutes rek mel ni sagar bu tooy.
Kon loolu rab a koy def.
Maa ngi jégalu ci kàddu gi.
Kon sa kër tas de.
Kon këram déet, këram këram kay këram tas.
Sa kër mooy daal di tas. Kon sama gars yi ñoo leen fay. Waaw. Këram tas bi. Jërëjëf sëñ bi. Këram mooy daal di tas. Moo yor kër bi.
Loolu mu aju ci voilà, loolu mu aju ci wàllu impuissance sexuelle ci wàllu góor.
Xuloo fajar yi moo ko waral. Te yow lan nga ci mën a indi comme saafara sëñ bi?
Ba tey itam xalaat yu bari dana koy def ci wàllu boppu fees. Danay dem ba nga xam ne da ngay tayal ci sëy, su ko defee sëy sa biir day nooy, doo sawar ci sëy.
Waaw.
Ak feebar bu yàgg ci chronique lu mel ni hémorroïde bu chronique bu yàgg ci nit ki mën naa dem tim ba néewal doole ki nga xamante ni góor la.
Waay waay, solo la nit ñi.
Waaye tim pour wax la daal ci gàttal, képp ku loolu dal incha allah soo dajee kasfu, Yàlla dana ko kasful ay bagage mu këfal la ci sa aajo faj.
Oh, tey sama gars yi, waaw, mi ngi neex de. Waxoon naa leen du yomb de, barke Sëñ Fallu Mbàkke.
Léegi loolu ma aju ci wàllu impuissance sexuelle, parce que xanaa xamoo ne sax loolu léeg-léeg mu dal jigéen, waaye ci beneen côté da ngay gis jigéen koo xamante ni du yëg bànneex.
Ah, waaw.
Loolu rab bi moo jël bànneexam. Xam nga tam rab dangay rab dafa am ñaar, am na lu ñuy wax rab, am lu ñuy wax faru rab.
Faru rab, waaw.
Rab bee mën naa bokk ci say rabi maam yi toppoon sa maam, bu sa maam jógee mu topp la, day bëgg nag la sa maam daan def yow nga di ko def.
Waaw,
Soo ko deful nag mu di la naqaral, di la indil yenn yu bari.
moo li la naqaral.
Faru rab nag mooy rab boo xamante ni daa ñëw rek nopp la moom.
Ah.
Maa ngi jégalu ci kàddu gi, li ñuy wax maanaam ñëwul waxtaan yow ba nga nag, waaye moom dafa laa na force na yow tam da nga ko na force.
Waaw, force, amour par force. Te waa rab bi tamit lakkale na la seen bi lakkale na la ci Yàlla.
Te tim lakkale na lool,
Kon bu yebu ñu jub ci la.
la jël nañu tim. Léegi nag li nga xam ne am nga faru rab mooy rab bi dafa lay essayé, boo dee jigéen dafa lay essayé, day bàyyi ba nga nelaw mu feeñu la ci ay gént nga jaxasoo di nga gént di jaxasoo.
Ah.
Saa yoo gisee xamal na yoon nga faru rab, te saa yoo jaxasoo yow dana am lu mu la bàyyi jàngoro boo xam ne xeetu karaw lay doon di métti sa biir wala mu métti sa bopp wala muy diis sa yaram.
Ay waay.
Bu dee ci góor tim dana am coro rab, maanaam dana am gelob rab, maa ngi jégalu ci kàddu bi.
Waaw.
Léegi nag ndaw sa rab soosu nag moo ko faral di feeñ ci gént moom tamit di ko sëyee, di ko dikkee jigéen, léeg-léeg mu doon sax kum xam wala kum rus muy génn di ànd ak moom. Loolu saa yoo gisee xamal ne am nga faru rab. Te su boobaa tamit pour nga am soxna day jafe, ndax xam nga jigéen du bëgg wujj, te moom day nekk day présenté wu comme sa jabar, kon du bëgg nga takk keneen.
Waaw. Ah. Waaw, loolu de leer na moom. La ilaha illallah.
Bu dee jigéen tim du gaaw am borom kër. Léeg-léeg nga dégg jigéen gu ne man de wax dëgg Yàlla xaw naa fa yàgg lool sama càmmiñ, waaye de ku ñëw rek dem, ku ñëw demut de, ku ñëw dañ koo dàq.
Billaay, billaay, billaay. Ay waay.
Te kay dàqaate moom gisu ko, moom jàpp ne moom mooy dàq, fekk
Oh, la kay wax loo sax xamu ko.
li ko dàqi moom ndaw si moo dàqi góor. Dafa am lu koy dàq, mooy faru rab bi ko topp.
Faru rab.
Faru rab boobu nag ku ñëw war a waxtaan ak diw sàngam te muy jigéen, faru rab bi dàq ko.
Mu dàq la. Ay waay jël.
Nam koy dàqee day sànni ci xolu ku jigéen ki am mer, xamante léeg-léeg waa ji dana ñëw sax ñu war a toog waxtaan, waaye day mer ba du ko entré.
Billaay, billaay, billaay.
Wala mu tay la benn rakk mu jigéen ne ko Bu fi diw ñëwee de nee ko damaa génn daal di ciibatu. Fekk amaana sax moom moo ko woo nee woon ko ne ko bu 3 heures na nga ñëw suñ kër ndax man doo nga fa nekk boo ñëwee ñu waxtaan.
Waaw, fekk ni du moom. Bilaay. Bilaay, ci diggante bi rab bi ñëw def li muy def.
Waa ji bu ne takk ci buntu këram ci tànkam ci buntu kër gi rek mu fat.
Ay waay.
Wala ñuy wuyoo de jox ko téléphone ba mu yàgg rek ndaw si mer saaga ko ne ko damaa bëgg sama diggante yow te état boobu jamono boobu su passé moom ndaw si daf koy rëcc, amaana sax moom moo koy victoire wala mu envoyé ko vocal wala SMS naan ko maa ngi jégalu, sama xol moo tooy sama xol a sedd.
Te du moom. Ay waay. Loolu de moo lëmbe jamono ji sëñ kon moo tas kër yi sëñ bi, moo tas ngoro yi, tas gër, tas lépp.
Sew sew yi bari na, moo tas ngër yi ngore yi, tas kër yi, tax góor ñi ñi maytu ñoo paase benn jabar.
Te kon leer na.
Waaye képp ku bëgg a paase benn jabar te li ne tey dépensé ci ñoom, ah soo gisee kas Yàlla dana la may sa aajo faj incha allah.
Loolu dafa leer. Loolu moom man am na yu ma ci jot a ñam moom. Te moom xam naa mbiru suuf la, duñ ko béral fii. Kon di fàttali mbokk internet yi, yéen a ngi ci seen édition spéciale. Te ñu dalal fii gan macha allah bu man li muy def ni ma ko waxee sànq, nga xam ne ñun ASG Production site bu mag bi du n'importe qui les invité vraiment. Waaw, koo xam ni wane na man-manam, loolu tubaab naan def na ay preuve am, il a prouvé, moom la ñuy woo ngir mu xettali jàmm ñi, ndax ASG Production li mu fi nekkee mooy dimbali askan wi. Waaw, di wax ni ma waxee sànq rek, di jaajëfal bu baax mbokk internet yi ñuy suivre fii ci ASG Production, di wax ni sang bi moom ku ko bëgg a jot, waaw, mën nga ko woo ci la 77 611 83 55, wala nga woo ko ci la 77 087 42 55, muy numéro yooyu di affiché ci suufu écran bi. Kon xam naa jotaay bi moom xam naa ni neex na ba nga xam ni kéemaan la kéemaan la, waaye ñu ngi ñuy signalé ni xam naa li des ci temps bëriwul. Xam naa ñu ñëw ci wàllum seet.
Seet.
Seet muy la xam ni jamono ji ku jóg seet. Sama gars yi nekk ci réseaux sociaux yi, lu xew ñu ni xam nañ li xew te xamuñ ni dara. Waaw, te ku di kas moom xam ni mbiru biir la. Waaw, bokkul ak sëriñu ni ma ko mën a waxee.
Dëgg dëgg la dëgg.
Kon xanaa laaj bi day daal di doon ndax nit mën naa gis te seetul?
Ndax nit ki mën naa gis te seetul.
Waaw.
Saa yoo ko déggee rek xamal ne kas la.
Oh, kon de sama laaj bi baax na sëñ bi.
Te la muy gis nekk dëgg nag, maanaam mën naa gis te du seet, te la muy gis du dëgg, maanaam te la muy gis nekk dëgg góor péng. Kon loolu da ngay xam ne kasfu am na foofu taxawaay.
Macha allah.
Yàlla mooy këfal ci xam-xam, maanaam ku ko soob kasful ko. Su ko defee nit ki mën naa toog fii mu toog nii rek xam benn affaire boo xamante ni day ñëw ci kanam, nga xamante ni tëniwu ko, tëddul def listixaar, deful raml, seetul ci kurus, seetul ndox, seetul ci dara, dafa toog tranquillement, bàyyiwu ci xel sax.
Joni joni. Waaw. Oh.
Yàlla xamal ko ci xam-xamam la ko soob li jàmm bi mën a xam, mu xamal ko ko ndànk.
Macha allah. Waaw waaw.
Loolu Yàlla moo koy def.
Loolay bu wóor bi. Kon sama gaay ñëw leen ci kës fu.
Kon ñu ngi sant Yàlla, waaw, ñu ngi gën a sant Yàlla ci loolu bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla gën ko yokk bu baax a baax.
Incha allah.
Bu dee tamit ci wàllu seet, seet moom jeexal na yàq. Seet mën ngaa seet gis, mën ngaa seet doo gis.
Luy waral lool?
Waaw, parce que booy seet dara te xamoo fu mu nekk, fa nga ko njorto ngay dem. Waaye maanaam mi ngi mel ni nga ñëw ci maanaam nit nekk ci néeg bi nga di ko seet ci saal bi, su boobaa saal kese ngay gis.
Waaw.
Waaye nag soo bëggee xam nit ki fan la nekk, da ngay ñëw ci saal bi mu nekk. Soo ñëwee da nga xam ne jëmm ji moo toog nii, nii la mel, góor la am jigéen, daa ñaam, daa rafet, daa guddam, daa gàtt, daa njolam, daa xees.
Sama gaay, lii mbirum biir la, maa yéen a yem.
Waaw, kasu maanaam ni ñu ko mën a waxee baat bi ci kàddu gi sax daanaka yoon du nu tegg du nu may daal ñu di ko leeral à 100%, parce que borom xam-xam ñoo ñu dégg ak ñoo xamante ni xamuñu.
Waaw waaw. Dëgg la.
Ba soo waxee baat boobu sax jàpp ne maanaam boo ne sax nit mën naa xam dara te du ko seet sax, dañ la jiiñ wàll yi wala ñu jiiñ la déedéet, fekk na jotee te wilaay dara.
Waaye sëñ bi nag, sëñ bi dogguma la, waaye.
Loolu moom ci coobare suñu borom rek.
Dëgg la.
Xoola may ma rek ma leer, maanaam loolu moom ci coobare Yàlla te su ma sañoon sax duñ ci waaw kay de waaw
Dëgg moom waaye nag déedéet, maanaam gaa yi seetaan wax dëgg fa Yàlla am nañ yéene xam daal. Waaw, maa ñoon ñoo la ko ñaan, ñun rek ñoo la ko ñaan, may ñu ci mbóot yi.
waaw waaw xam nga tey Xam nga xam dafa am ba ci sa xam-xam yi, am na xam-xam yoo xam ne dañ koy jàng. Am xam-xam yoo xamante ni mën nga ko jàng te doo ko xam, te doo ko mokkal. Am na ci yoo xamante ni doo ko jàng, doo ko kii, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def. Xam nga tey mi ngi mel ni gént. Xam nga gént sooy tëdd doo préparé ne lii lay gént.
Waaw.
Yàlla mooy bàyyi ba nga nelaw mu wan la ci gént. Gént tamit dafa am ay façon ak i xaaj.
Dëgg.
Am na ci loo xamante ni rab moo la koy wan, am na ci loo xam ne seytaane, am na ci loo xam ne dangaa reer ba suur rek nit ñi di gént di gént di gént.
Waaw. Sama classe gi di gën di dawali oto, yori saako xaalis rek.
Waaw, am na ci tamit am na ci tam loo xam ne Yàlla moo la koy wan moom bu sawru sellee. Waaye te am na ci luy wolof di wax jéeneer, maanaam loo xamante ne dangaa nekk ci diggante nelaw ak yeewu, xamante ni kii dox mën nga koo yëg, waaye tamit am na looy gis ci suuf.
Dëgg la.
Loolu wolof da koy wax jéeneer. Am na ci tam loo xam ne maanaam jëxëram, xam ne ni fii ma toog ne te gëmmentuwuma, naanuma kafe ba miir, dara jotuma, ñu xamal ma dara mu ne teg.
Loolee kas.
Te mën naa toog yow ñu xamal ma ko, du ma def benn réaction boo xamante ni da nga xam ne kii am na lu mu xam ci jataay bi mu toog. Yooyu bokk na ci xeeti xam-xam yi kasfu yi. Seet tamit dafa bëri ay façon seet.
Macha Allah.
Man ngaa seet seytaane ñëw wax la fukki baat benn nekk ca dëgg. Seet tamit bu ñu ko waxee seet fu mu ne ñu bëri dañ naan man de damaa bëggoon nga listixaara ma léegi. Listixaara kenn du ko def urgent léegi-léegi, déedéet. Listixaar mooy tànnaloo Yàlla, maanaam yaa ngi dugg ci benn mbir di ñaan Yàlla tànnaloo la ko. Loolu nag bu dee ci sunna mooy bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe. Waaye xam-xam dem na ba gëstu ba indi yeneen i mbir yoo xamante ni mën nga koo jëfandikoo ci ay xeetu naafila ak yooyu jàng yoo xamante ni boo tëddee Yàlla di maanaam la sàkkoo xam mbirum diw sàngam, Yàlla dana ca xamal kem la nga mën a xam. Loolu la ñuy tuddee istixaara. Bu dee seet ni nag am na ñuy seet ci petaaw, am na ñuy seet ci suuf, am na ñuy seet ci ndox, am na ñuy seet ci ramli. Waaye xeeti soo di seet yooyu yëpp bi ci gën a wér mooy kasfu, te moom doo seet.
Kas, waaw, lu jóge direct.
Yàlla nag dogal na xeeti seet yooyu, mboolem xeeti seet boo dégg rek ci boo xamante ni nit mi ngi koy seeti, Yàlla may nañu xam-xam boobu ñu mën cee seet ba noppi ñu mbaaxee ñu ciy kasfu.
Macha Allah.
Xam ne tey jërul sax ci wàllu seet bi, bu la neexee fa nga nekk nga nekk fa ne ma damaa bëgg nga seetal ma, bu la neexee bul ko, bu la neexee bul ko
Par téléphone, seet en ligne.
direct, consultation direct.
Macha Allah. Oh, donc mën a koy def.
Bu la neexee nga ne ma,
Waaw, sama gars yi mooy bu baax bi de.
bu la neexee nga ne ma damaa bëgg ku ma seetal, ma ne la envoyé ma sa photo, nga envoyé ma sa photo, jeex na. Bu la neexee bul waxaat. Bu la neexee ba tamit ci wàllu faj, yaa xam foo mën a nekk ci àdduna bi, nga ne ma sëñ bi sama nangam ay métti, bu la neexee bul coupé sa téléphone 5 minutes ba seetlu nga wax moo xam bëñ la, moo xam bopp, moo xam biir.
Moo xam ay man.
Te lam gën a garaawee nag mooy dara li métti te xamoo lan la. Ci kàttanu Yàlla fa nga nekk ngay nekk, ñu nekk fi nekk, saafara ci diir bu gàtt incha allahu taala.
Kon sama gars yi, bi daal mooy bu baax bi. Lool olof naan li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, wala boog dañ koy xaj-xajal rek. Waaye xam naa ni waxtu wee ñu xoj ba nga xam ni, waaye lii rek ku ko dégg wax dëgg fa Yàlla war ngaa duggaat ci sa bopp, ñëw seet si ki nga xam ni Yàllaa ko baaxal, muy Serigne Massyla Kasfu. Waaw, Kasfu, waaw. Kon mbokk yi, ku bëgg a jokkoo ak moom mën ngaa jaar ci bu mu jokkoo gi di la 77 611 83 55 wala la 77 087 42 55, jot ko sa aajo daal di faju.
Incha allah.
Sëñ bi, xam naa ni wàllu yi sonal askan wi bari na loo xam naa fii ba suba yi buñ ci nekkee xam naa yéeme na, waaye képp ku ci bëgg ay leeral daal, boo woote rek di nga am lu leer ci mbir ma nga yëngu. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, xam naa dañuy daal di dugg léegi ci wàllum actualité.
Incha allah.
Waaw, actualité.
Actualité.
Waaw, sëñ bi, jamono ji ñëpp a ngi wax.
Incha allah.
Waaw, sunu waa ji 31 décembre, président de la république, son excellence, gën na def discours, gars yi di xaar, waaye waxu lu bari de ci troisième mandat bi, loolu ci mën a wax.
Ñëpp ngi wax. Sëñ Sall. Sëñ bi de xam nga liñ naan ginnaaw borom gaal gi waxul ci gaalam te ñu ko bàyyee ak borom gaal gi rek.
Ah déet de, sëñ bi nag dañuy dimbali nag, ndax su ne sénégalais yépp ko soxla. Xam nga lii sëñ bi am réew la, te yéen ñi Yàlla baaxee, ah ngeen suñu borom di am yu mu leen di may, di am yu mu leen di mosal, war ngeen ñu cee baaxee di ñu yee, wax dëgg fa Yàlla, ndax sénégalais yi bëgg nañ xam li xew de.
Waaw. Waaw, waaye daal sëñ bi daal su ma sañoon daal capitaine bi nga xam ne mooy dawal gaal gi su waxul ci gaalam dara, Ak ña ci biir gaal gi.
Waaw. Waaw, da ñu ciy dimbali bii moom sëñ bi ñoo la ko ñaan moom. Bii moom dimbali ñu rek.
Waaw, mbokkum taalibe de ak mbokkum jullit su ñaanee mbokkum taalibe sañu ko bañ, waaye de yaa ngi def loo moom lu ñu tële te du loo xam ne bu ñu sañoon duñ ci xuus daal.
Ah du. Waaye fii rek la mën a xewee nag. ASG Production day sa yëf. Waaw, day sa yëf.
Dëgg la, dëgg la, te day suñu yëf ak képp ko bëgg a xam, képp ko bëgg a xam luy dëgg, incha allah taala.
Waaw.
Maa ngi jégalu, nga répété ma laaj
Waaw, laaj bi mooy coowu troisième mandat bi nga xam ñëpp a ngi coow, ñi naan son excellence dana posé waat candidature aux élections 2024, ñi naan du ko defaat, te ñenn ñi naan yoon may na ko ko, ñenn ñi naan yoon may ko ko.
bi.
Ñu bëgg xam ba xam dana amaat wala du am, dana posé candidature, dana falwaat wala du falwaat.
Dana faluwaat, du faluwaat, élection dana am, doo ko am, nangam nangam, mais ci gàttal daal, su ma la ko sañoon dama naan Macky Sall moom gisaguma fu nguuram jeexee,
Sama gars yi, di révélation de taille la, tubaab naan révélation de taille.
gisaguma fu nguuram jeexee. Moo xam day dem ba ci cappaandaw la mu jàpp ci loxo kenn na ko gérer, wala ñu ne élection am na mu gañe réew mi def nii naa nale, waaye daal. Waaw, maanaam wàccam moom ci nguuru Sénégal gi, wax dëgg Yàlla gisaguma ko. Yàlla nag mooy joxe nguur, moo koy nocc, ndax nee na lillahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u, bana aaya baagi, wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Maanaam nguur des na ko xëccoo, waaye deesu ko jël te Yàlla joxul ko.
Dëgg la.
Te lu nit ñi bari bari bu xëccoo amee rek kenn ay jël, bu dee ci wàllu présidentiel.
Waaw, dëgg la.
Kon nga xamante ni lu màgg la, lu mbir lu rëy la, loo xamante ni fa Yàlla di sampee, maanaam fa Yàlla di jëlee ci asu nguuram jëmale ko ci doomu aadama fii ci kaw suuf, lu sew la, lu naqaree xam la.
Dëgg la.
Waaye bu la peuple bi bañee te Yàlla bañu la, te Yàlla jëleegu la fa, noo mën a def danga fa toog.
Waaw. Ah waaw.
Waaye bu la Sénégalais yi bëggee ba seen mbëggeel tar te Yàlla tegu la fi, doo fa mën a toog. Waaye bu dee lii nit ñi di wax ni man wax dëgg Yàlla moom bu dee ca la ma xam ca kasu Macky Sall moom nguuram jeexagul.
Ah, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, lii révélation de taille la, fii rek la mën a xewee seen site bu mag bi di ASG Production, xibaar ci tàng-tàng bi wala boog l'information en temps réel.
Te it maa ngi jégalu képp ko xamante ni li ma wax jaaxal na la, boo ma woowee nga laaj ma fan nga ko teg.
Oh.
Te Yàlla war na ma ci ay xeeti sarax yoo xamante ni incha allahu taala suñ ko defee Macky Sall moom nangam nangam Macky Sall moom
Waaw, loolu mooy li leer. Ki ñemee dëgg day joxe numéro. Waaw, def ko ni ko sang bi defee.
Macky Sall waaw incha allah.
Ku ñemee dëgg nag, waaw, mooy koo xam li ngay wax dalaa leer naññ ni midi. Waaw, kon mbokk yi, képp ku si bëgg ay leeral rek sama gars yi, waaw, ngeen woote ci le 77 611 83 55. Waaye woote leen waaye seen aajo faju kësfu, wala boog le 77 087 42 55. Sëñ bi, ba tey ci wàllum actualité, xam naa ne tey moom dañuy may actualité ndax kësfu moom mooy gis lu ñëwagul, wax dëgg fa Yàlla.
Amiin.
Waaw, nga dimbal ñu si loo gis coow li nga xam ne moo lëmbi, du ma ni réew mi waaye adduna bi. C'est aujourd'hui un problème de la géopolitique internationale. Nga xam ni principal opposant bi nekk fii ci Sénégal muy le président Ousmane Sonko, ñi naan dañ koo jiiñ, ñi naan moom la, coow mook Adji Sarr, loolu ci mën a baax.
Waaw, seen ñaari tur yooyu dama ko tënk rek ci moom muy AO2S.
Oh.
A bi mooy Adji Sarr, O bi mooy Ousmane Sonko.
Waaw. Oh, li benn bu tooy la sama gars yi, seen bi mayaat ni ko nga ni AO2S bii fii dong la xewee kay.
AO2S. Loolu yëpp waaw, kon mi ngi noonu.
ASG Production.
Mu mel ne buñ nee Adji Sarr, mel na ne lam doon aj, maanaam bi mu ko ajjee dafa wisaaroo ba sar fu ne. Xam nga Ousmane Sonko lañ doon wax, léegi wax nañ keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko du moo taxoon mu koy aj, Aji ak aj ak aji ñoo niroo.
Waaw.
Dafa am lu mu doon aji wala boog dafa am lu ñu ko doon ajjiloo. Waaye mel ne loola bi mu koy aji attanu ko. Bi mu daanoo nag dafa wisaaroo basar fu ne.
Tey sëñ bi daal day kàll moom ay kàll yoo xam ne waaw nga baaxee waaw nga toj yax bi moom sëñ bi yii moom sama saar yi sama bopp yi dëgër yi moom lu ma la xam ni sëñ bi tojeel yax bi.
Loolu Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla xawma ko, mosuma ko gis ci lu dul image nii, mais xam naa ne nitu Yàlla la. Maanaam nitu Yàlla suñ ko waxee nag, waxuma leen ne xutbu zamaan la, waxuma leen ne wàlliyu la, waxuma leen dara, waaye nit ku baax daal ku fonk jaamu Yàlla. Te soo ne jàkk xar kanam bi nii te xam ku saf dara ci Yàlla, nga xam ne Ousmane Sonko mii ci la bokk.
Waaw.
Di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko ba li mu bëgg ëllëg ci Sénégal Yàlla may ko ko te mu gën ci moom te gën ci mbooleem ci Sénégal yi.
Amiin. Amiin waay.
Waaye man personnellement Ousmane Sonko ku ma wóolu la, te tim ku sell man laa ko jox. Loolu nag dëkkuma ak moom, mais ginnaaw dañ ne kasfu Yàlla war na laa mën a may ci nit nga gis ko am loo xam ci moom.
Rawatina lu lëmbe réew mi.
Waaw, rawatina lu bu dee ci jëmmi cas bi dëgg-dëgg man sax defuma ko muy cas pour man. Xam naa loolu nag dana xaw a jaaxal parce que lu àdduna yi def cas nga defoo ko cas de maanaam cas day fekk nga kaalawoo ko rek.
Waaw waaw sëñ bi kaala nag. Ay.
Boo ko kaalawoo rek mu sonal la.
Fii ngi neex. Waaw.
Maanaam tey cas lu mu tuuti tuuti soo ko kaalawoo rek mu diisal.
Ay dëgg la.
Waaye kaala tim lu mu diis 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 soo ko kaalawoo du la dérange. Man kaa Ousmane Sonko ak Adji Sarr dérange
Ay. Ay waay dëgg naa dëgg waay.
parce que dafay am loo xamante ni yëfi xale la te suñ ko favoriser day dem ba mel ni yëfi mag la, fekk na dara.
Dëgg la.
Nga baal ma, tey Ousmane Sonko su fekkoon ne waxuma la ñu tuumaal ko de, su fekkoon ne daa taxaw ne man def naa nangam ak Adji Sarr, ndax dañoo teg loi buy tere ku def dara jigéen fii ci Sénégal.
Ah déedéet.
Waaye léegi nag su fekkoon ne ginnaaw loolu amut, kon ñoom bu fekkee ne Ousmane Sonko dañ ne jiñ nañ ko ci diw sàngam, ñu ne loolu warta mën a am, xanaa kon ñoom jàpp nañ ne Ousmane Sonko leen gën, ndax Ousmane Sonko warta njaaloo, kon xanaa kon wàllu la.
Loolu. Ah waaw.
Te amul Sénégal bu fekkee ne 17 millions maanaam kii la ci ay nit ñëpp boo leen taxawaloon, nga xamante ni mën ngaa xaaj 7 millions yi ñu nekk góor góor ñoom nga taxaw leen ci benn place na leen ni ñëpp waat, ndax amul kenn ku ci masa mooy jigéen. Defe naa kenn du waat.
Waaw.
Wala tax ñu bëgg jël Ousmane Sonko kon dindi ko ci ñooñu, xanaa kon dañoo Ousmane Sonko kon moom wàllu yu la.
Ah yéeme na nit la di.
Bu fekkoon ne am na laa wax de, bu fekkoon ne am na ba Ousmane Sonko taxaw ne man def naa sàngam diw saar, loola defe naa ne yoonu état nekku ci.
Bu fekkoon ni am na.
Xam nga yoonu ka ci nekk Yàlla.
Dëgg la.
Su boobaa diggante Ousmane Sonko ak Yàlla lay doon.
Waaw nit ak nit.
Te ñoom wàcce wuñ fi loi boo xamante ni day tere nit ki bàkkaar.
Dëgg la.
Te Yàlla doon sax waxuma la nag dafa dagan, su ko defoon Yàlla mën na ko jégal, su boobaa yoonu kenn nekku ci.
Ah waaw kutub Yàlla jégal.
Ndax waa kay kenn ku nekk la ngay def yoonu kenn nekku ci. Xëy na nag maanaam mbir moom su la bëggee dugal mënoo fexe ba mucc, rawatina koo xamante ne da la ëpp doole te kàddoom fa mu àgg sa kàddu àgg fa. Su la lay yaa def nangam bala nga ko weddi ñu bëri gëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ka Ousmane Sonko ak Adji Sarr, man daal defe naa daal xool leneen daal loo xamante ni tey mën nañ Ousmane Sonko moo ko def moo doon tane.
Waaw waaw waaw.
Waaye ginnaaw mënuñ ko am nag, il faut ñu sëgg ci affaire bi ba gis la.
Waaw. Kon daal sëñ bi li ma ci mën a dégg mooy affaire bi daal dañ koy daal di def sans suite, classé dossier bi daal.
Waaw.
Ousmane Sonko mbiram moo kaso danañ ko tëj ci coow Adji Sarr bi, dana doon président du doon président, loo ci mën a wax?
Sonko moom mën nañ ne nekk na président bu pare ci zaahir, ndax peuple bi bëgg nañ ko te fal nañ ko ci seen xol.
Waaw. Tigi.
Kon kooku président provisoire la, damaa déggut ay
Waaw waaw waaw. Dëgg la, ah sëñ bi nga dégg. Waaw président provisoire.
waaye daal nekk na ko ci zaahir laa wax, waaye pal gi nag xëy na moo jotagul ci kaw suuf rek.
Dëgg la. Formalité bi moo amagut.
Waaw waaw.
Néew ma la 2024. Néew ma la 2035. Joxuma la benn année. Waaye daal jotagul. Ñu ngi koy ñaanal nag bu gënee ci moom. Te Yàlla na gën ci moom sax, ndax Yàlla mooy fekk lu gënul mu gënal ko ci moom def ko ci.
Mu gënal ko.
Kon Yàlla na ko Yàlla gënal ci moom. Te saa yu jotee mu jot.
Macha Allah.
Te it lu jot yomb.
Kon mbokk yi loolu leer na, yaakaar naa buñ ci xuusoo nag fii ginnaaw suba borom kës fu moom day gën a leer rek, waaye lëndëm moom du si am moom. Kon sama gars yi dégg ngeen ko, leer na nañ. Képp koo xam ni maanaam ba ngaa jokkoo ak sëriñ bi mu defal la waaw lu leer, ndax ki man moom mooy ki joxe numéro. Waaw, kon numéro yaa ngi nii 77 611 83 55 wala 77 087 42 55 mooy numéro yi ngeen gis ci suufu écran bi sama mbokk yi. Sëñ bi xam naa ni lu doy waar, lu doy waar loolu muy révélation bu doy waar nga def ko démb. Nga xam jamono ji mën naa ni mooy actualité. Démb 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 combat bi nga xam ne moo doxoon diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang.
Boy Niang.
Quelque maanaam une heure de temps avant mbir mi di am, bi Balla Gaye ne cëpp tànkam ci stade bi, ñu gis ni ci nga waxoon, ci nga defoon révélation bu doy waar ni ngóor si daa indaale defet muy Balla Gaye. Sëñ bi loolu moom ci kasu gi la wala?
Xam nga
Doy na waar.
Loolu seet ndax seet xajul foofu.
Waaw.
Ci yenn seet yi.
Dëgg la.
Te seet nag ñu seet loolu baax na ci. Ngir soo gisee man ko wax kala doon seetal.
Dëgg la.
Waaye seet gu tegul fenn daanaka day xaw a jël temps.
Dëgg la.
Te Balla Gaye Yàlla xam na ne sama diggante Yàlla rek laay wax, bi ma ne ko jàkk. Maa ngi ki ma toog ma ne ko kii de defet la duggaale ci géew bi, xaw ma nag lu Yàlla dogal, waaye defet daal la duggaale.
Suñu borom dogal loolee.
Yàlla dogal.
Kon sama gars yi lii preuve la ci kasfu. Waaw, ku suñu borom jox loolu suñu borom la soog. Suñu borom mooy xool jaam bu ko neex mu jox ko lu ne. Waaw, moo xool nag sëñ Massyla kasfu yëgal ko loolu démb. Kon mbokk yi ku bëgg a xam dara ci say mbir, waaw, ñëwal jokkoo ak sëriñ bi. Kon sëñ bi loolu doy na waar de. Kon waaw, léegi nag est-ce que comme loolu ci saa si xëy na bu la jokkoon mën nga cee am saafara wala?
Waaw, maanaam Yàlla lu mu teg rek am na teg na lu koy teggi.
Dëgg la.
Maanaam Yàlla lépp lu mu teg. Xam nga Yàlla daf ci xereñam dafa am ñaari dogal. Am yoo xam ne ca lawhul mahfuus la ko bind. Kenn mënu ci dara. Am na ci loo xam ne ci asamaan su njëkk si la ko bind, maanaam daal loo xam ne daf ko dogal ba pare. Am lu mu ca gàll. Loolu nag su boobaa moytu mën na ko fànq ci kàttanam. Saraxti mën na ko fànq ci kàttanam. Waaye lépp na ci kàttanu Yàlla lay tege.
Mbokk yi leer na nañ. Xam naa buñ fi toogee fii ba suba yi sëñ bi xam naa ni njëriñ kese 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 lay doon, waaye sama gars yi ci ginnaaw ñu ngi may yëgal ni waxtu bi daanaka li ci des bariwul. Waaw, kon xam naa sëñ bi macha Allah am na solo. Di delluwaat di si insister ni ma ko waxee, di la jaajëfal bu baax ci nangu gi nga nangu invitation bi. Ndax ku ne xam ne jamono xat na, ite yu bari na, waaye nangool nga ñu ñëw fii ñu amal émission bu am solo bi macha Allah. Ci la chaîne leader ASG Production, xibaar ci tàng-tàng bi, wala bokk l'information en temps réel. Sëñ bi xam naa kàddu bu mujj. Waaw.
Waaw, kàddu gi ñuy tëjee tey jataay bi. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di gërëm bu baax a baax Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir. Mu gën fa yàgg lool te gën a wér ak mboolem murid yi. Di ñaan tamit sëñ Amdi Xadi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu gën fa yàgg lool te gën a wér ak mboolem Baye Fall. Te Yàlla defal ko mboolem jullit ak mboolem taalibe yi ak mboolem waaju baax. Di safoo, di ziar, di sant ASG Production.
Jërëjëf.
Borom Ahmadou Sow bu gën. Sa taxawaay ci bépp fànn rafet na.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla lafal cat.
Amiin.
Yàlla na sa site bi dem ba ni mu sëtoo ci internet dem ba am ay sët.
Oh.
Te ñëpp ñu ko seen fu sori partout dans le monde.
Macha Allah. Waaw, yoon bu baax bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xam naa lii la leen indiloon tey. Ñu amoon un invité spécial ni ma ko waxee, di Serigne Massyla Kasfu. Te ku bëgg a xam dara ci say mbir, wala bokk yëf yi taxaw nga bëgg mu dox, waaw, wala bokk yëf yi tagga témbe, wala loxo bi bënn ni mu ko waxee, nga bëgg ñu fatt bën bën bi, waaw, ñëw jokkoo ak ku baax kii di Serigne Massyla Kasfu.
Massyla Ñang, waaw.
Waaw, Serigne Massyla Ñang Kasfu, ci la 77 611 83 55 Wala bokk ci la 77 087 42 55. Mbokk yi, lii la leen indiloon tey seen édition spéciale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.